Jeex na, waaye laataa ñoo dem ci seconde partie bi ak suñu beneen invité, dañuy remercier ki nga xamante ne moom la ñu àndaloon ci partie bi, muy monsieur le maire Serigne Mboup. Amoon vraiment mbégte amoon la si suñu plateau. Bëggoon nañ am plus de temps, mais malheureusement. En tout cas, ñu ngi lay remercier, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaye li may tàggatoo rek mooy li ma commencé woon. Fatou Abdou wax ko, xam nga àdduna moom da ngay soo nekkee meeru dëkk, bu ñu waxee nit, bu ñu waxee dara, wax ji lu mu tuuti tuuti, même mu génn ci internet, da nga koy leeral. Parce que alxuraan, Yàlla day wax yonent bi yasalunaka, danañ la laaj, mais xul dana ko waxal, mosu ko wax yasalunaka, mën na ko noppil, dana ko waxal. Kon dafa am importance. Dafa am ñu wax ne man xëy na dañoo xamul dama ameel état 20 milliards. Man ma ne état moom ameel 700 millions, tey ameelu ma état dërëm, te xaw ma sax nan la ñuy amele état 20 milliards. Dama ko xam. Ñu ne dama doon wax président Macky Sall ne ko na ma defe, na ma nommé ministre. Man mosuma xam ne ministre dañ koy monnaie, da ngay dikk taxaw. Je pense que moom war naa respecté kilifam tuuti. Xaw ma su ko respecté woon dana tax ne nit warta mën a toog ak kilifa ak réew, président de la République, naan ko nommé ma ministre wala nommé ma nangam. Te xanaa loolu nit bu koy def sax boppam la koy def, la koy defal. Waaw, ndax man loolu la. Beneen bi am na lu mu wax ne cœur de ville, xaw ma na ko président nang cœur de ville dama am contrat boo xam ne dafa leer, 25 ans la. Je pense que su ma fotewul kenn mënu ko jël, kooku c'est clair. Te yaakaar naa fotewul ñu ndax population baa ngi koy jariñu. Bu dee usine Domitex ka, état bi moom ma ko joxal convention, mais état bi dafa dem, du état bi, société boo xam ne état daf ci am action, dafa dem ameel ay nit xaalis, xaalis yu bari, fayu leen ba ñoom ñu yóbbu ko tribunal ba jaay ko, ma jënd ko. Kon je pense que loolu na xelam dal ne ña fay nekk di liggéey du loo xam ne nii nekkati na ci loxol état. Et je pense que bi ma koy jënd tamit, jënd ma ko pour lu ma ci am, ñeneen na ko naroon a jënd pour tëj usine bi. Parce que xam nga yàqkat yi dafa bari tout le temps, mais Yàlla def loolu bu baax. Bon, ay wax yi ay, en tout cas daal wax yi yëpp dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg, waaye amul solo. Waaye nag li am solo, dafa am loo xam ne nii ci weeru koor dañ nekk. Xam nga Serigne Touba daf ne, dafa wax sax bu leen di wax nit dafa wax, dafa fen, daf ko wax, boo ko wax leen nuñ ko wax, dama koy wax rek. Serigne Touba nee na bàyyi fen moo gën jàng alxuraan, te loolu dafa am solo. Ni politique dañoo toll foo xam ne nii fuñ toll ñi ngi sosal doomu aadama, di waxal nit nangam ak nangam ak nangam. Mais man li ma la wax fii rek, ku ko ëpp loo koy def rek dafa mujj yàqal la. Loolu amul solo. Beneen bi tuuti rek mooy li may tàggatoo waa Kaolack yi, na seen xel dal. Man sikkuma kenn, comme li nga ko doon sikkuma benn gelum mu dellu Benno Bokk Yaakaar. Li ma sikke rek moom mooy bi ñuy dem mënoon nañu wax ne dañoo dellu Benno Bokk Yaakaar, mais dañ ko présenté noo xam ne ànd nawle tas na. Loolu rek ma ci metti. Mais mu dem Benno Bokk Yaakaar, am fa ay ndombul tànk, jiite ko, def fa. Wax naa ko sax ci benn kii nekk su ma sañoon mu dem, ndax bi ma biñ gañee rek laa sentir ne waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi koy pousse pour mu génn ci ñun, te moom xam naa ne mënul résister ci loolu par diverses raisons. Moo tax ma wax fenn sax ne ko demal, boo demee nag fexeel nga jiitu leen ndax yaa leen gañe, waaye boo demaatee topp seen gannaaw doo ñu sagal, parce que on s'est battu pour que nga gañe leen. Waaye mais loolu nag décision boppam la. Yal na ko Yàlla dimbale mu ji mu dem fa, ñu jox ko ci place ba mu mérité. Jotewul dara. Beneen bi ci des rek mooy Kaolack, ñun dañuy transparent. Ñun tey liñ bëgg mooy ci suñu gis-gis dañ ci wax sàmm. Sàmm bi nag mooy wax démb bi ñu defee suñu bilan ci 2 mois yi, mooy 202 millions moom lañ laalagun ci budget bi. Soo xoolee 49 millions, 57 50 millions ak 47 millions mooy salaire yi. Voilà, 11 millions moo ci nekk carburant. Carburant bi tamit ñun laalaguñ ci dërëm. 11 millions mooy ancien équipe bi ñoo consommé 11 millions yi. Leneen li ci des mooy à peu près 19 millions 500 yoo xam ne benn bi ci appui pour gàmm ya fa am la, benn bi mi ngi jëm ci appui chrétiens yi bi ñuy dem, bi ñuy def seen Pâques, benn bi ci fête indépendance bi la, benn bi ci journée de la femme. Kon Kaolack waaye nañ xam ne ñun ñi nekk ci biir sax, nekk ay conseillers, ah nekk ay kii, ma nekk maire, à part 700 000 yi nga xam ne moom la am indemnité ak moins de 100 000 francs yi nga xam ne moom la adjoint yi am, seen xaalis kenn laalu ci dara. Te incha Allah danañ fexe ba chaque mois wala chaque 3 mois Ñu ubbil leen buntu maire bi, ubbil leen chiffres yi, ñoom ñu xool ko, gisal ko seen bopp. Te je pense que loolu mooy transparence, incha Allah. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Alors, balaa tàggoo bi, question boo xam ne depuis tout à l'heure ñu ngi ma koy envoyé waat, waa Kaolack yi bëgg nañu xam ndax Sonacos yaa ngi ciy xalaat def ci ay jéego.
Waaw, bien sûr. Bi fi président ñëwee di defar port ba, di bëgg a gas port bi, te gaa yi yàq ko, xam nga gaa yi ñoom dañuy yàq rek. Président ñëw na, indi fa ay machine, indi fa lépp, mais dafa mel ne Kaolack ay politique am ñooy xeex ci seen biir. Waaw, mais xam nga port bi portu état la. Ñun projet bañ ci amoon, ñun ñoo dem won état bi yoon bi ba waa coréens yi indi ci xaalis ba indi ay drague, ba président ñëw Kaolack waa yëpp yaakaar ne danañ ko dragué. Kaolack waa yëpp gis ñu def ko, ñu xëy xëy jël drague yi yóbbu. Bi ñuy defar pont bi Foundiougne tamit, wax nañ ci ba bëgg a dee ne nañ fexe ba pont bi muy tijji ko wala muy jóg, bon, boo xam ne ni day jóg, ndax loolu day defar. Waaye loolu lépp man maa ci doon wax. Président de la République ñëwoon na ci campagne 2019, wane ne li ñuy bëgg a def fee baaxul, waaye teewul dañ ko continuer ba tey pont ba limité na développement port bi. Te port bi moom munoo développer Kaolack te développer. Et surtout li nga wax Sonacos, c'est inimaginable Sénégal di jël ay gerteem di ko exporter, di importer diwlin. Je pense que luñ mën a def, jël ay milliards naan ñi ngi jox xale yeeg, ndax tey nga lebal benn xale 1 million ne ko demal liggéey, nga wutal ko salaire u 150 000, mu tranquille, moo ko gën. Ndax gis nañ ne 90 % ci xale yi ñuy financé day metti ci ñoom, parce que liggéey dafa am yoon, dafa am yoon, dafa am yoon. Gis nañ ko ca maîtrisard yi ba léegi. Kon nag ñun ñi ngi ñaanaat encore ñu defar Sonacos. Mais li ma leer, buñ ñu ko joxee ñun secteur privé bi, waxuma man, ndax man moom du ma dugg ci dara ci wutu koppar ci biir Kaolack tant que sama mandat jeexul. Loolu moom leer na, xanaa la fa nekkoon.
Alors
waaye du koppar, du wut terrain, du wut dara. Te Yàlla dimbali na ma ci, ndax man depuis 2009 ba léegi kenn mënul wax ne ci commune Kaolack am naa fa terrain boo xam ne nii dañ ma koo jox pour ma def ko ci, amul.
D'accord.
Waaw.
Monsieur le maire, bëgg naa ñu xool benn image dellu si waat.
Koo xam ni xeexal nit rek ko tax a jóg, jàpp tamit ci coono nit kese bokk na ci lépp li ko di tax di jóg, gañey combat lépp nag demul ci boppam, mais dafa dem ci nit ñi. Loolu noonu doon leen loo xam ni vraiment sedd na xol. Ma gës ci ginnaaw fekk rek sama doom bàjjen Cheikh Seck, syndicaliste boo xam ni tey Yàlla may ko aussi mu am benn allure boo xam ne ak benn carrière boo xam ni képp ku xam Cheikh Seck xam ne aussi tamit ci défense des intérêts des travailleurs rek ci la nekk. Ak tey jii nii ni cour bi feesee, ni travailleurs yi bare fii, ah vraiment xol mënul def lu sedd. Kon ça veut dire que la famille s'est retrouvée, la municipalité s'est retrouvée. Li nga xam ne gàkk-gàkk la woon ci diggante bi din nañ ko lépp nag ngir Serigne Mboup mën a àggale mandaam, def li nga xam ne nii moom la fa waaj a def, moom la dig ñëpp. Li ma ci gën a neex mooy engagement yi syndicalistes yi jël ne tey jii nii lépp lu jëm ci li defar liggéey Serigne Mboup, incha Allahu rabbi dinañ ci jàpp. Lépp loo xam ne jëm na pour defar Kaolack, ñoom it dinañ ci jàpp. Abdou, kontaan naa.
Génne ko, dafa am luy am solo.
Gërëm di la sant. Te it nag
dafa am lu muy joxe. Àggaleel image bi rek.
Lépp loo xam ne gàkk-gàkk la woon, tilim tilim lu ko newoon ci sama diggante ak yow, man maay xale, maa ngi lay jéggalu, di la baalu àq, di baalu àq képp koo xam ne ñi xamante nañ. Cheikh, xam naa ni ah yow moom yaa ma tooñ sax, mais garaaw quoi.
Dañuy sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi nga xamante ni tey jii monsieur le maire Serigne Mboup am na initiative bi toog waxtaan ak ay njabootam. Am na lu fi xewoon, loolu duma ci sax revenir, dañ koy teg rek ci cadre incompréhension, xam ne ni seytaane fu mu xajul fa lay dugg. Mais nag nañu fexe, nañu tourner la page, ñu xool la ci kanam. Donc voilà, monsieur Ablaye Gueye, chef de cabinet du maire, ñu ngi koy remercier bu baax ci esprit de dépassement bi mu am, parce que tey am na nu mu doon demee, tey mën na taxaw tey beneen taxawaay, mais tey ji dafa wane ni tey ji réeroo amul, ñàkk waxtaan moom moo am. Donc waxtaan boobu waxtaan nañu te jàpp naa fas nañu yéene nekk suñu kanam jàppale la ci mission bi nga xamante ne bii moom la la maire confié, muy chef de cabinet. Parce que ñun aussi injustice duñ ko nangu, duñu couvrir jamais liggéeykat bu nga xam ne dafa tëdd këram, maire bi du ko fay. Kooku moom soyez rassurés, avant que ngeen di ñëw ci maire bi, ñun ñoo ko njëkk a wax, te ba léegi loolu mooy suñu position. Lépp lu ñu mës a wax nag, tey jii bu ñu wowoon tey Mun nañ ko assumer parce que mun nañ ci génne des preuves à l'appui technique. Li ñu doon wax fii lañ ko teg. Kon donc monsieur le maire na rassuré, xam ni comme ni ma ko waxee rek, je suis un peu rassuré. Ma ni ko non, non, rassuré total, parce que tey jii lu nekkul ci ñun duñ ko wax. Gëm nañu tey jii réussite Serigne Mboup mooy réussite employés municipaux yi, parce que tey ci ñun la war a njëkk mun a sukkandiku pour liggéeyam mën a yomb. Te pare nañu, comme ni ñu ko waxee démb, confirmé waan ko tey ci sa kanam, démb sa kanam, tey sa kanam, en tant que chef de cabinet, pare nañ pour accompagner ko pour mu réussir si mission. Yow mii sax en tant que chef de cabinet nga xam ne tey jii ku njëkk balaa nga di dem ci Serigne Mboup tey.
Njaboot daf ciy bénéficier, ñun ñu bénéficier. Su dëkk bi setee, ñun dañ ciy bénéficier. Santé bi bu baaxee, ñun dañ ciy bénéficier. Assainissement bu amee, ñun dañ ciy bénéficier. Donc lépp loo xam ne compétence am la, bu ko defee ci dëkk bi, ñun dañ ci am wàll. Ba pare nag boole ko nag di fayee ko fii di yóbbu suñ kër. Kon ñun dañ koy jàppale, disposé nañ pour jàppale ko, pare nañ pour jàppale ko, te danañ ko jàppale ba mu réussir mission.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ma leen di gërëm rek. Xam nga, comme li ma la wax rek, 3 fan yoo xam ne coow li bari na trop. Waaye dañu comprendre woon, waaye biñ comprendre, incha Allah, man am naa yaakaar ne su ma continuer nii ak ñoom, danañ am personnel bu nekk référence ci en matière de gestion des deniers publics, parce que ñu bari dañu comprendre. Gis nga, kii liggéey maire yi mu war a gën a góorgóorlu, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi xëy di nekk ci service de population bi te fayuñ leen salaire. Te nit ku ne nga xool sa salaire fan lay jógee, ci juuti bi, ci lu mu mën a doon. Ñoom mérité nañ ko. Waaye nag li may ñaan mooy politiciens yi nañ dimbale xale yi, génne leen ci politique bi, bàyyi leen ñu liggéey. Bu ñu dikkee ci maire bi pour service de la population, et je pense que buñ ci génnee rek, ñun danañ liggéey ñoom, incha Allah. Ñoo leen fa indi, waaye ñun duñ fa dàq kenn, waaye nañ ci génn te dimbale leen ñu liggéey. Te yaakaar naa loolu bu ko président de la République déggee, dana wax ne ña fa nekk ñoom waa Benno Bokk Yaakaar rek la de, ñoom rek ñooy dugg ci maire bi di ko jaxase. Voilà, te loolu nañ ko bàyyi, ñu dem liggéey.
Jërëjëf monsieur le maire.
Jërëjëf.
Amoon nañ mbégte vraiment am la.
Te Benno Bokk Yaakaar nag, nga baal ma, 11 personnes yi nga xam ne nii ñoom ñi ngi ànd ak man ci conseil bi, ñooñu amuñ benn problème. Ñooñu amuñ benn problème, ñi ngi toog di waxtaan. Keroog ñëw nañ, ñoo bokk ndogu, amuñ benn problème. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di gërëm. Sidi Traoré jiit la, maa ngi ñi nga xam ne nii ñoo jàllul, bëgg a yàq rek, ñoo fa nekk ci gannaaw di leen dëkk, ñooñu la rek. Waaye Yàlla moom du faral ku yàq. Yàlla du faral ku yàq de. Voilà, loolu dama la.
Jërëjëf.
Ina laa laay bul fasaad.
Sa doom, sa xarit, muy koo xam ne dafay sonn lool ci yow, loolu defe naa leer na ma, mi ngi lay nuyu bu baax, muy Fatou Gaye.
Fatou Gaye, waaw, dëgg la.
Mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Sama lépp la. Danaa may ñaar ñi nga wax sax, jigéen ñi. Man tamit ma may leen ko ne 25 000 rek.
Dégg nga li.
Du rek la dara, waaye ci symbolique rek, dégg nga.
Macha Allah, mu ngo kon xéewal yi gën na yokk pour ñaar ñi nga xamante ne ñoom la moom Mouhamed Wade tànn tout à l'heure. Ñuy remercier suñu invité bu baax a baax ci geste bu mu def léegi ak également ci disponibilité bi. Dem xooli suñu ay partenaires, dellu siwaat pour la seconde partie.